Bu fekkee du dëgg, bu fekkee bañ a faale Ndeye Khady Ndiaye mooy projet bi, projet bi kon ay tappale la, maa ko wax. Lu ñuy wax jub jubal jubanti, lan mooy jub jubal?
Kii di Akhenaton ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni moom la Ndeye Khady Ndiaye déposé, nga xamante ne ni dafa bëgg ñu àttewaat affaire de Adji Sarr, mais dafa mel ne état bii fi nekk xoromaluñ ko, fullaaluñ ko. Akhenaton nag loolu naqari na ko torop bam di ko kaas, di wax ne état bi dafa fàtte ñi ko doon xeexal. Kon di leen wax abonné leen, like tey partagé, ñu digtal leen Akhenaton te ñëwaat di leen wax susu laaj yi bu leen ko fàtte.
Bu fekkee du dëgg, bu fekkee bañ a faale Ndeye Khady Ndiaye mooy projet bi, projet bi kon ay tappale la, maa ko wax. Lu ñuy wax jub jubal jubanti, lan mooy jub jubal jubanti? Ndeye Khady Ndiaye li mu def, est-ce que ak njub la? Dama leen di laaj, li Ndeye Khady Ndiaye def est-ce que jub la? Li Ndeye Khady Ndiaye def est-ce que jubal la? Li Ndeye Khady Ndiaye def est-ce que du jubbanti? Fekk ay fen, mu ne leen fen yi du fi jàll, lii ngeen def ay fen la, dama koy jubbanti ba mu nekk dëgg, ndax dëgg laay wax. Ñu jël Ndeye Khady Ndiaye sànni ci àll ba, kenn faalewu ko. Falu di nguuru, di tànn seen ku leen neex, di wax ak ku leen neex, tëj seen i buntu, duñu wax ak kenn, faalewuñu Ndeye Khady Ndiaye. Ñu ne lii mooy jub jubal jubbanti. Mu dem ba gisul kenn, ba jaaxle, nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne rus naa ko wax fii ci kaw internet bi, man Akhenaton rus naa wax ay jafe-jafe Ndeye Khady Ndiaye, ndax am na loo xam ne as gor bëggu ko, as gor muumu ko, duma ko wax. Mais junj doy na borom xel. Ñu ne dañuy woote jub jubal, bàyyi fi Ndeye Khady Ndiaye, ku ko gën a jub, ku ko gën a jubal, ku ko gën a jubbanti ci bi muy metti nag. Kenn ku ci nekk ñam nga nguuru Macky Sall, ay bombam, ay kasoom, ay fetalam, ay reyam, kenn ku ne ñam nga ko. Ñii ne pat, ñii daw, ñii làqatu, mu taxaw dëgër këcc, doomam dee ci, ñu toj ci palaasam, liggéeyam yàqu, ñu takk bam ne ko nar a dugal ci kaso bi tëj, mu taxaw, ñu jox ko ay centaines de millions, plus de 500 millions, laalu ci 10 francs Mali, bañ. Duma jaay sama ngor, sama doom yi dañuy màgg ëllëg, damaa bëgg way wu rafet ci samay doom. Ngeen ne da ngeen di jub jubal jubbanti, waaye lii moom kenn du ko tudd. Ana jub jubal jubbanti? Mu xam ne gisul kenn, man dong la gis, ñëpp ba nañ ko. Mu yëkkati waat dossier am teg ci ko taabal ji, ne comme demee ne nii gisuma kenn. Am na ñoo xam ne tey ñi ngi falu di nguuru, mais ñooñu barki démb man xawma leen woon, ba ñuy xeex xawma leen, xawma fuñ ne. Buñ demee ba mën a muñ, mën a jël ay ñun àndoon nag Macky Sall dañuy xeex, ay Samba Ndiaye ñu leen di fal, jël ay ñoo xam ne ñoo Macky Sall la àndoon di toroxal Ndeye Khady Ndiaye, di ma toroxal man, di toroxal Sonko. Bu ñu mënee ba mën a jël ñooñu, fàtte fi ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb, ku mel ne Ndeye Khady Ndiaye bu flanché woon, bu àndoon nag Mamour Diallo, Ndeye Khady Ndiaye tey ay Pastef ki ay Ousmane Sonko ñaka ca kaso ba di maxe, billahi ñaka ca kaso ba di maxe, kenn waxatu ko. Macky dafay toog 50 ans, toog teg fi ku ko neex, Ousmane Sonko nga ca kaso ba, ñu naan mi ngi dund ak mi ngi dee. Ndeye Khady Ndiaye tey bu ñu jotee ci pouvoir bi, Ndeye Khady Ndiaye moo tax. Ñoom waa APR Benno Bokk Yaakaar, ñoom xam nañ bu baax li xew. Tey ñu am ay àndandoo yu bees, koo ci fal mu dem jëli waa APR fal leen. Ñu waa APR rek ñoo nekk ci nguur gi, waa Benno Bokk Yaakaar. Ministre boo fal mu dem jëli ay xaritam yu nekkoon Benno Bokk Yaakaar fal leen. Xam naa ci ñu bari, mën naa ne lim, ñu jël ay nit yu nekkoon démb dañuy xeex, ñoom la ñuy fal. Boo ko ñaan xaar leen, oui patience, oui patati patata. Attention, attention, attention de gars yi mën nañoo xeex, jàng nañu xeex ba roode, xam nañ ñu ñuy xeexe. Def leen ndànk de, il faut faire extrêmement attention. Nit ñi dañoo ànd ak yéen, mais ànd ak yéen ci seen gis-gis ak seen bëgg-bëgg. Ànd ñoo yéen ci lu ngeen def la ñu ne gongo de, déedéet. Le système est de retour. Xool kii bind na le système dafa fu système bi demoon bay nekk en retour, système bi fan la demoon bay nekk? Le système n'est jamais parti, le système est là. Système bi retour, xanaa lu dem mooy def retour, système bi mësta dem. Le système est encore bien là, il est ancré. Xanaa lu dem mooy dellu si, système mësta dem bay dellu si. Ñu tàppate ko mu yaatu. Dama bëgg lii Sénégal gépp xam ko. Man li ma doon xeex démb ak barki démb moom laay xeex tey, moom laay xeex suba. Système bi mooy nga falu ñu këf la, dugal la, ne la nii ngay solo, nii ngay waxee, fii ngay dugg, doo wax ak kii, doo dugg fee. Système bi jël na la, ñàkk na la, nit ñi ñàkk nañ la, yaa ngi ci biir système bi léegi. Ñooy sa protocole, lii ngay def, nee ngay def. Système bi mooy wéy De toute façon ñun état la ñu, ah état la, oui, ñun dégg nga maam, xamatuñu waa parti bi, xamatuñu militants yi ñu doon jàppale. Yéen Sénégal, yéen ñëpp a yem, nous sommes au-dessus de la mêlée. Loolu mooy gis nga système bi moo lay def noonu. Système bi mooy da ngay nekk ci biti di xeex ànd ak say nit ba nga fallu dugg ci système bi, système bi këf la, daal di wàcce rideau bi, tëj bunt bi. C'est ça, ñi nga àndaloon, ñi la fal, ñu bàyyi leen ci biti, ne leen yéen taxaw leen fee. Système bi loolu mooy système. Ñoom ñu dugg fàtte ñu nekk ci biti. Boo waxee ñu ne oui, léegi ay homme d'état la ñu, ah léegi on est voilà, on gère le Sénégal, tout, on est au-dessus de la mêlée, ñun ñëpp lañ fi nekkal. Loolu mooy système bi. Système bi mooy def loolu. C'est extraordinaire, le système est puissant. Nga ànd ak ay nit di dang-dangi ba falu, bunt bi ubbeeku, nga dugg ci pouvoir bi, nga dugg rek ñu tëj bunt bi, ñi nga àndaloon ñu leen yéen taxaw leen fële. Loolu mooy système. Nga dugg yow, sa ñi nga àndaloon nekk ci bit nañu waa nguur yow fi nga ñu bàyyi, mun leen ah débrouillez-vous, ah man léegi homme d'état la, chef d'état la, léegi état la ñuy gérer, ñëpp a yem. Loolu mooy système, c'est ça le système. Affaire bi commencé gul sax, comprendre gu leen sax, bu ñu dem ba ci kanam li ngeen di comprendre bu baax a baax a baax a baax. Yow système bi boo ci duggee daf lay këf, tàqale la ak sa mbokk. Waaye pour nga dugg ci système bi, sa mbokk ñoo lay dugal ci biir système bi, say àndandoo, sa waa parti, say sympathisants, say militants, ñoom ñoo lay dugal, ñoom ñooy xeex ak yow ba dugal la, ba dajji système bi dugal la. Boo duggee nag ci biir système bi, système bi tëj bunt bi, ne say àndandoo ñi nga àndaloon di xeex ñi yéen taxaw leen fële, yow rek yaay dugg. Loolu mooy système, loolu mooy système. Wante maa ngi woo les responsables du parti, les autorités de ce pays, Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, ci kaso bi ngeen génnee dem campagne, dugg ci biir système bi. L'État est un système par excellence. Fit, courage, xam-xam ak entourage bu baax mooy tax ngeen mën a contrôler ce système là, parce que c'est un système où la clim ne s'arrête jamais, ni dans les bureaux, ni dans la voiture, la 4x4, ni à la maison. Le système, il est entretenu par la climatisation, la clim qui tourne. Ça, c'est le système. Bureau yi climatiseur yaa ngi tourné, boo génnee oto bi climatiseur yaa ngi tourné, boo nekkee sa kër climatiseur yaa ngi tourné. Système bi nag daf lay da billahi Sénégalais yi xamuñu luy système. Dafa am loo xam ne dafa ba ñu faloo, dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo woon a jiitu ci. Gis naa ñuy tappal ay nit ay grade, ay Njuba Jaxate, ñu nekk ñu leen di jox ay médailles, di woo ay chanteur, ay waykat, di dajale ku leen neex, di jël ay chanteur, ay rappeur, di nommer kii, di reconnaître. Waa d'accord, mais ñi doon xeex ñoom bokkuñu ci daal, ñoom nañ taxawee fële. Ñi ñu doon takkal ay grade barki démb, Ndeye Khady Ndiaye moom elle ne mérite pas d'avoir, moom Ndeye Khady Ndiaye moom mérité wul grade, mérité wul benn reconnaissance ak des milliers de personnes yu doon xeex, xale yi doon xeex, les prisonniers, ah les blessés, les parents des enfants tués. Ñoom amuñu droit ñoom ñu recevoir leen, toog wax ak ñoom, jaajëfal leen, ne leen jërëjëf, merci ci xeex bi ngeen doon xeex, un combat patriotique nga xam ne defaluñ ko sax Sonko Diomaye, Sénégal lañ ko defal, muy les patriotes, ils sont morts, ñu defal leen benn cérémonie de reconnaissance à titre posthume. L'affaire n'est pas une question d'argent. J'ai vu qu'ils ont prévu 5 milliards pour les indemniser. C'est bien, mais il ne faut pas avoir une vision pécuniaire du combat. Le patriotisme du affaire u xaalis. Le patriotisme, c'est un honneur, c'est un sacerdoce, c'est une reconnaissance. Les gens ont besoin de reconnaissance. Nit buy xeex ngir am réewam ba am ndam, ña falu dañoo war a woo ñi doon xeex ne leen jàlleen jëf, seen taxawaay rafet na. Bu réew mi tollee ci diggante ba nar a nësax, yéen a taxawoon xeex ba réew mi dellu si. Yéen, vous êtes les vrais soldats de ce pays. Yëkkati leen en modèle, sant leen, Sénégal gépp, àdduna bi yëpp gis leen. Day tax ñu gën a sawar ci bëgg seen réew, day tax ñu gën a nekk ay patriotes. Mais ñoom dañ leen a fàtte ba léegi, kenn toogul ak ñoom, faalewuñu leen sax. Dem jëli ay Juma Jang Jaxate, dem jëli ay nit ñu kenn xamul, ay nit ñu bees ñoo xam ne démb ñoo nekkoon ca système mu Macky Sall ba, ñu di leen yëkkati, di leen taatagal. Ça veut dire que le système est encore beaucoup plus puissant aujourd'hui.
Et c'est grave, c'est extrêmement décevant. On sait se battre, on a les moyens de notre combat, on a le courage de notre combat, on a l'intellect de notre combat. On vous a toujours dit qu'on se bat pour ce pays, on ne se bat pas pour un clan, on ne se bat pas pour des hommes et des femmes, on ne se bat pas pour un parti, on se bat pour ce pays. Il faut le savoir.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xam ne moom la Akhenaton wax, mi ngi wax ni kat ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye nekkoon koo xamante ne nii ku xeexal li nga xamante ne nii mooy état bi fi nekk na, rawatina bi leen Macky Sall di jaay doole. Nee na dañu gis ni fi ñu toll nii état bi dañ leen a bàyyi, maanaam kenn lijjantiwul li nga xam ne moo di état de Sénégal. Lan moo tax état de Sénégal lijjantiwuñ ki nga xamante ne nii moo di Ndeye Khady Ndiaye, rawatina wëlbati ko mel ni dañ koy daw wala dara ci koo xamante ne nii bi affaire yi méttee moom moo toogoon bi millions yi def nekkee fii ñu koy ger pour bëgg koo jënd pour mu jaay ki nga xam moo di Ousmane Sonko. Bokk na ci ñi nga xamante ne ni ñoo défendre woon ki nga xamante ne ni mooy président Ousmane Sonko. Tey jii nag li moo gis mooy ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye kenn lijjanteetu ko, kenn faaleetu ko, dañ koo bàyyi noonu, dañ koo abandonné. Ki nga xam ne moo di Akhenaton nee na Ndeye Khady Ndiaye gisut kenn ku dul moom, moom nee na gisut kenn, yenn état lijjantiwu ko, faalewuñ ko, yëguñ sax ni mi ngi dund. Kon nag mi ngi wax ni kon système bi fi nekkoon ba léegi moo fi ne, bougé wut mètre. Kon ku la wax ne la système bi dafa changé da lay nax. Fi ñu toll nii système bi fi nekkoon ba léegi moo fi nekk di dund, benn système changé wu fi. Ñii dañoo dugg ci nguur te nee na gisaguñu dara, ci kanam la ñuy gis li gën a garaaw. Mu nekk loo xamante ni nii nag ñu bëri ñu ngi koy faral di wax. Ndax état bi dafa bëgg a continuer ni nga xam ne noonu la fi Macky Sall nekkee woon, wala état bi dina soppeeku? Li ñu xam daal ba xam ko mooy état bi moom ba nëgëni mi ngi def li nga xamante ne nii mooy li fi Macky Sall den def ba nëgëni ci la nekk. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la, parce que état bi di état Sénégal tey bis buñ demee ba ñu xamante ne nii defuñ fi dara lu dul nekke wu fi lu dul ki bëgg a toppandoo lépp loo xam moom la fi Macky Sall doon nekkoon, dañuy wax xeex bi gars yi doon xeex dan lay jëriñ. Li ñu bëgg mooy gis différence boo xamante ne nii dina wuute torop ak état yi fi daal di jaar nekk fi naan état la ñu nekk, kenn du la mën a gis, war ci say kilim, fàtte lépp lu xewoon. Te bul fàtte nag terrain bi tàngoon na trop, te ñi nga xamante ne nii mooy Ndeye Khady Ndiaye daf ci joué woon rôle boo xam ne rôle bu am solo la ci diggante ak Adji Sarr, muy benn xale bu ndaw doon liggéey ci moom, tuumaal ko tey jii tuuma lu rëy loo xamante ne nii Ndeye Khady Ndiaye mën na cee tëdd kaso ba dee bu nangu woon li nga xam ne moom lañ ko bëggaloon, mooy mu daal di taxaw ak yéen Ousmane Sonko moo def li mu war dem def. Mu nekk loo xamante ne nii tey jii waroon naa fekk moom fépp fu Adji Sarr di dem mu dem fa, mais gis nañ ni Ndeye Khady Ndiaye mi ngi demande sax pour ñu àtte ko justice, mais dafa mel ni problème boobu moom nanguwuñ koo laal, te moo nekk nag liy waroon a njëkk a àtte ci Sénégal pour mu leer, parce que dafa nekk loo xam ne am na ñoo xam ba léegi ni ñu ngi taxaw naan Ndeye Khady Ndiaye mi caga la doon, dafa yoroon ay caga ci biir li nga xamante ne nii mooy place am di leen jaay. Mu nekk loo xamante ne nii way la boo xam dafa bëgg a setal li nga xam ne moo di deram, parce que nag dafay am ay ndaw ëllëg, dafay am ay doom ëllëg. Kon daal état de Sénégal nañ jàppale ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye, li mu bëgg mu am ko, parce que nag yoon la mu am ko, parce que tamit bépp fi ñu setalee ñëpp war ko faa mën a setalee, parce que nag dafa défendre ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko ca ba muy metti. Te boobu yaakaar naa bëri na tey jii ñoo xam ne ñi ngi toog sës ci ki nga xam ne moo di Diomaye ak Sonko, boobu ñemewuñ ko woon. Bëri na fi ñoo xam tey jii ñu ngi fees ci Pastef mel ni ñoo ko fondement, tey jii booba ñemewuñ ko woon. Mu nekk loo xamante ne ni Ndeye Khady Ndiaye def na ko, xeex na ko, mu nekkoon xeex bu metti woon nag ci moom trop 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 trop. Di leen wax bu leen fàttee abonné su si di like vidéo yi, di ko partager bu baax a baax, di leen wax fii la lépp di leere CS Buzz. Nañ fi waxtaana lépp loo xam ci wàllu politique la, rawatina actualité. Di wax nag ni réew mi moom nañ gën a fonk réew mi bu baax a baax a baax, te xam ne Sénégal mooy suñu Sénégal, ñun ñëpp ñoo ko bokk, di rafetal affaire yi. Bu ñu waxee état bii fi nekk mën a liggéey réew mi jëm sa kanam, ndax kon ñun ñëpp ñoo koy jariñoo.